Tey bu ëmbee, waa ji faatu suba gi, mu am doom ngoon.
Jeex na, ma ngoog, day noppale lool, booba moom xéewal la moom. Wax nga dëgg. Loolu itam tey say bu fekkoon dafa ëmb, maanaa waa ji faatu ci suba gi nii, ñu suul ko nii, ña koy suul avant ñu ñëw ndaw si am doom. Ndaw si moom ñëpp a yem kat, góor ñi ko ci bëgg bu ko neexee affronté ko ca biiru dëj ba, waaye ndaw coow lu xumb te bëri. Ilaha illallah. Da nga gis ñoo xam ne sax dañ ne, est-ce que waa ji moo rey jëkkëri ndaw si sax? Ah, kenn mos naa gis loolu. Loolu it bàyyi ko xel. Maanaam saa bu ëmbee jëkkër ji faatu, bu imb bi jeexee rek, doonte ci bis bi la, tenj ji jeex, c'est fini. Loolu Yàlla moo séddale noonu, ndax day laablu rek. Aywa, fa ida balagna, ndegem jege nañ ñoom jigéen ñi, ajalahunna, seen digu jeexu idda ja, fala junaaha, déet bàkkaar, aleykum, di leen war yéen kilifa yi, fii maa faal na, ci lépp loo xam ne jigéen ñaa ngi koy def, fii anfusihinna, ci seen bopp. Waaw kay, mooy commencé sañsewaat nag, farasuwaat, lippileefu, ruusal leef bi, tegaat robb yi, xaw ma robb yi lañ koy wax, xaw ma. Defaat tay baas yeeg ñama ñama yeeg yëpp, ñu delloowaat buum ca boy boy ba. Suñu borom nee na, yéen boobaa borom kër yi, amu leen ci. Waaw, loolu ñuy wax manucure ak manucure, pédicure, loolu mooy lan? Man dama koy dégg ñu koy wax, loolu mooy lan?
Xef yi.
Ah, yooyu la. Damay dégg ñuy wax manucure. Ana sama sëriñ, baara ma laaj la loolu, ma bàyyi mu sedd. Waaw kay, nañ ko laaj baara. Xam nga man dama koy dégg ak yooyu. Pose moom xam naa ne mooy weyu guddee gi kenn xamul. Waaw kay.
Tànk yi ak weewu tànk yi.
Ah, yooyu ñu wax pédicure, manucure. Waaw, bu ndaw si commencé defaat yooyu nag, am nañ ci droit, comme idda nañu ba idda ji jeex te ñi bi jeex. Ah, loolu day tax gars yi commencé défilé foofa. Bil maaruf. Wallahu, Yàlla, xabirun, aji xam la bi ma taamalu. Nee na wala junaaha, déet bàkkaar, aleykum, di leen war yéen kilifa yi wala yéen góor ñi. Fii ma aratum, ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy signalé bii ca loola. Min xitbati nisaa yi, ci labat jigéen ñi nga xam ne seen jëkkër dafa faatu. Dégg nga? Ci jamono idda ji nag la nekk di iddaw. Ah, jërul wax ji di leer foofu de. Waaw. Moom daal lépp rek na nekk rek ci ay léebu. Waaw kay. Jënd sa kilo suukar indi fa. Léeg-léeg nga jënd sa pisi indi fa. Léeg-léeg nga jëndal xale yi dàll. Dugal connexion. Léeg-léeg nga indaale sa soow. Léeg-léeg nga peese sa fruit indi. Ah, xale yi kay xam naa ne seen góor gi kay. Ah, sama waaj kooku daal xam naa du neex a remplacer. Waaw, du neex a remplacer kay. Fekk na yow yi ngaa def yëpp, ndaw si bu fekkee nandite la, ah, day xam ni nga bëgg lan la. Day xam ne yow, ah, tabaarakallah, lépp loo xam ne góor gi taxawoon na ko, yaa ngi koy taxaw. Ah, moom da xam naa ne moom bu la Yàlla defalee jàmm, ah, soob Yàlla jàmm, Yàlla na Yàlla doolu sutura, waaye daal doo neex a bañ. Déggal ma li yii yëpp yaa ngi koy wax. Ku la dégg xam ne yow am na loo ceeñ ci maay. Ah, xam ne am na koy dox ci boppam. Xam nga, min xitbati nisa. Aywa. Loo teg, loo teg? Aw aknantum, wala sax ngeen nëbbu ko, yéen góor ñi, fi anfusihim na, ci seen xel yi. Yow kat yaa ngi def lépp. Yaa ngi dugale connexion. Léeg-léeg nga fay courant bi. Léeg-léeg nga fay ndox mi. Ah, léeg-léeg nga jënd fi si yóbbu fa. Waaye waxuloo dara nag. Soo dikkee da nga waxtaan, waaye nag yaa ngi bàyyi muy séddee bi. Mooy aw aknantum fi anfusikum. Sunu borom ne, man daan nite laa. Munu leen maa yuus. Alima Allahu. Xam na bu baax moom Yàlla, annakum, naka yéen ñiy jënd bagage yi dafa bàyyi. Xam naa ne yàgg-yàgg bukki wiiri wiiri jaari ndaari. Mooy xam naa ne am ngeen teerukaay. Wooy wu ne nag dafa am daaneel. Seen daaneel moom sa taskuruunahunna, daa ngeen leen ko wax. Daa ngeen ko mujj wax de. Waaye nag leen moom maa ngi leen koy wax. Walakin, waaye ci jamono idda ji daal, laa tuwaa'iduhunna, bu leen leen dëhël na dañ leen di takk si rande. Dama lay takk ju leer nañ. Déedéet. Moom daal may nañ la nga wax waxi guulaa guul yooyu ba génn ci. Illa an taqulu, lu dul ngeen wax ci jigéen ñey iddaw, xawlan, kaddu, maarufa, bu ñu xam. Comme noonu ma la doon waxee léegi. Ah, yow kay doo neex a kii.
Ah, yow kay fi mu nekk nii moom, ah, ku la am de wax dëgg yàlla am soxna su baax. Yow kay moom xam naa ne moom daal waxal sa waxi gulaa gul ba génn ci rek. Wala taadimu, bu leen dogu, uqdata nikaa, pas-pasu sëy ba. Bu leen dogu ne da ngeen di takk ndaw si iddawu di ténji xatta yabluga, loolu dafa dem ba joti alkitaabu, dégg nga maam, deleb idda ba, alkitaabu dele ba la ñu bindoon, ajalahu dégam deleem mooy dem ba idda ji jeex. Foofu nag am nga droit wax ne dama lay takk, waaye fii ak àggugoo foofa rek, ah, mën ngay wax noonu ci sa xel rek ak di junj rek, loolu day la ci. Waala moo xam leen ne am na laa naka sama borom yàlla mu xam na bu baax a baax maa fi anfusikum, la ngeen dogu ci seen xel ya ak la ngeen ñàkk a dogu, lépp xam naa ko. Kon nag faagaru, wattandiku leen balaa ngeen cay dogu. Bëggal li nga bëgg rek, waaye bu dogu am ba ngay am fitu di ko wax nag. Waalamu, xam leen bu baax, anna allaha naka yàlla sama boroom gafurun ku bëri sutura la, waaye xalimun ku ànd ak sagoom la. Teelu, maanaam teelu ay mbugalam ci yi ngeen di def, li ngeen def lu mu rëy rëy rek, damay bàyyi noonu ba ëram jot rek. Nee laa junaaha daj bàkkaar aleykum di leen war in talaqtum, ndegem fase ngeen yéen góor ñi, anisaa jigéen ñi, maa lam tamassuhunna, fii ak laalu leen leen, amu leen benn bàkkaar. Aw tafridu, wala dogalu woon leen, lahunna ñeel leen faridatan ak can. Dégg nga? Maanaa jigéen bu fekkee da nga kaa takk, te ba nga koy takk doxoon ne naa la jox nangam, nangam naa la ko jox, te dara xewagul seen diggante. Kon ba lu ñu la ci toppee yooyu amul ci jamono ba nga ko faseeg yooyu, déedéet. Wa matti'uhunna, yóbbulul leen na comme joxloo ko can, dogaloo woon dara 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 dara, na ngeen leen yóbbul, mooy ah, yëkkatil aslëf nag jox ko, ndax commencé woon na am ci yaakaar ci yow, di la génne ci sateem, kaay leen xool jeeg moom ngay am foofu ba mu baax ak yu kenn xamul seen waxi gulaa gul yooyu ñoom tamit. Baara. Waaw, yow li ñu war a wax bëri na. Dégg nga? Kon wa matti'uhunna, na ngeen leen yóbbulul, jox leen loo xam ne moom la ñuy téye seen loxo. Alal muusi'i, war na ku am kattan, xadruhu kemt lay kattanam. Yow jekku nga ko, borom alal, dagaloo ko woon can, yàlla dogal fase am seen diggante, mën ngaa jox 500 000 te lu wàññi dara, jox ko ko. Waaye wàllal muxtari, war na ci ki nga xam ne dañu xatal ci moom, wërsëgam yaatuwul, xadruhu kemt lay kattanam. Moom bëriwul doole. Te kon na soxna si, yàlla dogal avant dara di xew, fase am seen diggante. Kon bu boobaa doonte 200 la am bu ndaw si dem, na ko yëkkati jox ko. 1000 la am bu ndaw si dem, na ko yëkkati jox ko. Lii mooy ak rafetal. Mataan, mu nekk ak xéewal goo xam ne dana ko xéewloo, dégg nga, bil maaruf, ci njëkk. Xaqan, mu nekk lu ñu waral, alal muxsinina, ci ñi nga xam ne dañuy rafetal seen diggante ak seen borom. Aywa. Wa in talaqtumuhunna, degem fase ngeen jigéen ñi, min qabli an tamassuhunna, njëkk ngeen leen di laal, te waxat faratum, dogaloon ngeen, lahunna, ñeel leen, faridatan, nangam laa lay jox, 100 000 laa lay jox. Yàlla dogal ba nga ko takkee, avant bokk néeg di am, fase am. Mbaar yi nga ne 50 000 yi daa ko ko jox. Amul dafa ma doon jaay reewa deeg, dafa ma doon jaay léegi la de, ndax wante woon ngeen koo pare. Da nga fa nisfu ma, genn wàll la nga xam ne war na, wa fa war na, nisfu ma, genn wàll la nga xam ne faratum, farataaloon ngeen ko ci jigéen ñi. Mooy 100 000 wala 10 000 la woon, nga joxe 5000, wala 5000 la woon, nga joxe 2500. Noonu la, la nga waxoon rek, genn wàll ga rek ngaa joxe. Ah, illa an yaafuuna, lu dul jigéen ñi dañoo baal. Soxna si ne la, ah, wax dëgg yàlla de, baal naa la. Ndax nag bëggeewuma ko woon nii. Comme yàlla dogalul sëy suñu diggante ak ma sëy sëkër, mbir mi yam fi. 50 000 ba nga ma joxoon, waroon a jox, wala 100 000 bi, lépp baal naa la ko. Aw yaafu, wala baale, alladi ka nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom, uqdatu nikaa, pas-pasu sëy ba. Borom kër ba la ne, ah, man de 10 000 laa ko waxoon, du ma tas yaakaaram ci 10 000, 10 000 yëpp laa koy jox. Baal naa ko lépp.
Dégg nga? Noonu lay mën na ne la baal naa la. Ba tey lu mën na ne la. Sunu borom ne wa an taafu, su ngeen baalee yéen borom kër yi, yéen ñi takke woon, su ngeen baalee de aqrabu mu gën a jege fuuf li taqwa. Waaw, loolu daal moom lu baax la, ndax mag nag buy sëmp kër ëppale caa tax. Te comme yaay borom kër gi, yaay góor, war na am loo ko tane. Te nag yéen borom kër yi, yéen laay wax, wala tansaw, bu leen fàtte alfadla, mbaax gi, baynakum, bopp nekkoon na seen diggante. Jamono ba nga koy seeti di ko bëgg, soo demaan jënd lu meew mbaa jënd lu ataaya, wecce di ngeen a téye di jaay jomba ñaaw, ah, yónnee crédit bi, wax yi neex yëpp la daan wax, lu ne yónnee photo yi, lu ne ngeen dugg ca. Wala tansawul fadla baynakum, loolu koy war naa mën a tax bu takk amee te jote amul, nga jot kaa baal la nga ci dugaloon yëpp. Foofa lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Nga xam ne foofu moom doo bëgg buri bi am, doo bëgg dara. Wala tansawul fadla baynakum. Inna Allaha, naka sama boroom, basirun, aji gis la, bi maanaa aji xam la, bi ma taamaluuna, ci lépp lu ngeen di jëfandikoo, dara ump ko ci. Dégg nga? Loolu lu ci tegu? Aywa, nee na xaafisu, wattu leen, ala salawaati, ci julli yu juróom, waxtu yaag yépp. Donte nag li gën lëng mooy tàkkusaan, donte wax nañ yeneen nag, waaye tàkkusaan daal moom siiw na mooy salaatu wusta. Te mel nam tàkkusaan dong ngay ñàkk julli ba waxtu passé, soo amulee ngànt, loo defoon yàqu na. Loo defoon yàqu na ci lu baax, day bàppi jëf. Tàkkusaan it ngay julli léegi léegi mu dem léegi léegi, waaye su bëgg nga julli woon ba léegi mu ngi point te taxaw. Tusbaar gi nga julli sànq ba léegi mu ngi fi taxaw. Gee gëlee nga nar a julli ak timis gi ba léegi, leneen di yóbbu nag mooy safa witar. Da nga wax bu baax. Ay ca kon wattu leen julli yu juróom wa salaatul wusta ak julli digg gi. Ñu ne mooy tàkkusaan, doonte jox nañ ci yeneen julli, waaye daal boo demee ci xadis moom la ci gën a lëngal mooy julli tàkkusaan. Dégg nga ko bu baax. Waxuumu, julli leen, lillaahi, ngir Yàlla, xaanitiin, mbir moom ngeen di way wommatu topp Yàlla. Fasjud li haybatil jalaali inda tadaani wal takran ayatal kamali sab'a al masaani. Loolu la benn aarif wax. Ayatal kamal nag mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndax moo boole xaqiqa ak sharia. Kon booy sujjootal, sujjootalal Yàlla. Sa cër yi ci boppam ñooy def iyyaka na'budu, sa xol bi mooy jëfandikoo iyyaka nasta'in. Waaw kay, noonu la demee. Aha. Fa in xiftum, ndegam ragal ngeen nekk ci xeex, dégg nga bu baax, wala ngeen nekk ragal ay ndeg men. Ah, kii kay mooy loolu rek. Ragal ay ndeg men wala ay sàcc ak lu mu mën di doon. Fa rijaalan, fa war na ci yéen bu boobaa rijaalan ak liiru mooy doxe tànk di julli, dox di julli, dagan na. Aw rukbaanan, wala ngeen war di xeex di julli, dagan na. Lépp dagan na. Nee na fa ida amintum, su ngeen demee ba wóolu, mooy ba dal tiitaange li ngeen amoon ba ngeen di julli, waxtu julli jot ngeen bañ waxtu wi rëcc leen, tax ngeen boole xeex ak julli, tax yéen a ngi doon daw di moytu. Su ngeen demee ba loolu dal nag am amatul, fazkuru, julli leen, Allaha, Yàlla, kama allamakum, comme ni mu leen ko jàngalee woon. Mooy ngeen jàpp njàpp mu baax, ñëw jublu penk, liqaam, julli julli gu yiw. Maa lam takun, loo xam ne nekku leen woon, taalamuuna, di ko xam, avant ñu leen koy xamal. Nee walladina, gaa yi nga xam ne dañuy waat ci borom kër yi, yu tawaffawna, faateef ne leen, minkum, ci yéen, wa yazaruna, ñu wàcc fii, azwaajan, ay soxna. Maanaam ñi faatu bàyyi fi ay soxna, ñooñu nañu dénkaane ak wasiyatan, am dénkaane, li azwaajihim, ñeel seen ay soxna. Ndénkaane li mooy soxna yi nañ leen fi bàyyi ba nangam. Mataan, mbir moom mu nekk xéewal goo xam ne ñoom jigéen ñi daañu ko xéewloo, mooy dépasse ba ak koddaay ya. Daga noonu, waaye nag aay ji dafa mujj folleeku de. Daa folleeku de. Waaw.
Waaw, lu ko folli mooy mbiru miraas yi yële ñoo ko folli, ndax xam nga dafa folli ko laa wasiyyata li waarisi. Kon dénkaane bu mënul ne, ndax dénkaane yi mu joxe fii nañ leen ci jox fii ak at, nañ leen di xottil ci alal ji ma fi bàyyi, di leen ci jox dund. Waa ji ba mu faatoo, saaku ceeb bi ñu dajji woon wala kilo ba ñu dajji woon sax waratuñ kaa añee, ndax ci alal yi ñëpp la léegi. Dañ kaa war tege ne mu ne ñu maaral. Buñ lijjantee dossier waa ji ba pare, ñëw ci loolu nag ñu koy miraasee. Noonu la war a demee kay. Waaye waa ji ne saaku ceeb nañ jekkee ne saaku ceeb bi ba pare. Ah déet, am na ñoo xam ne ña ngi ci àll ba di te saaku ceeb bi ci lay nekk te yéen a ngi koy lekk, ana seen wàll ñoom? Ah, ndax njabooti góor gi ñi ko war doon ñëpp mën nañu bañ a teewandoo. Seetlu nga wax ma ngoog. Kon ilal xawli jëm ba mat at, xayra ixraajin mbir moom ñuy bañ a génn ñoom jigéen ñi ci kër ga. Waaye fa in xaraj na bu ñu génnee seen bopp nag, falaa junaaha déet bàkkaar aleykum di leen war yéen kilifa yi. Fi maa faal na ci la nga xam ne def nañ ko ñoom jigéen ñi. Fi anfusihinna ci seen bopp. Min maaruf ci njëkk. Mooy gannaaw ba seen njiga jeexee ba pare. Ñu nekkaat ci seen mbiri bopp. Commencé sañsewaat di ko joxante xale yi. Ah, tabaarakallaahu, boobaa moom amu leen ci benn bàkkaar yéen kilifa yi. Wallaahu yàlla sunu borom daal azizun aji nag ci nguuram la. Waaye xakimun aji teg la mbir fa mu yelloo. Dégg nga? Walil mutallaqaati ñeel na jigéen ña ñu fase. Moo xam njëkk xaraf la wala gannaaw xaraf. Mataaun ab yóbbal bil maaruf. Nga yëkkati lëf jox ko mu yóbbaale sërica. Waaye di ko fase, jël ay bagaasam sànni ca biti, sànni ca mbedd ma, boole ca kàddu yu ñaaw, mel musulaa féete fenn. Loolu ñaaw na. Bu yàlla waxutoon lii sax, xanaa sax yenn yi sax war ngaa mën a moytu sax ndax nit ñi xanaa. Xakkan mu nekk lu ñu waral alal muttaqin ci ñi nga xam ne dañu ragal seen borom. Ah, mbiri sëy yaa ngay bëgg a jeex nag. Fii nag leeral la fi mbiri sëy yoo xam ne, tabaarakallah, bu fekkoon ne noonu lañ koy leeralee ci rajo yi, di ko leeralee ci télé yi, lu bëree bëri mën na bañ a am jafe-jafe. Waaye nit ñi nag malheureusement, ah, def nañ ni feeg yóbbuñ leen ci tribunal ba ñu lijjantee ko mbaa police ba rek, def nañ defee guñ dara. Déedéet. Te na ay jullit lañ. Dañ ko war a leerlu ci alxuraan, lu alxuraan wax ba pare. Kay. Kadalika naka nii ñu leeralee sëy ak faseek takk gaag yëpp. Yu bayyinu lay leeralee allahu yàlla sunu boroom lakum ñeel leen aayaati ay aayaam laallakum ndax la yéen jullit ñi taaqiluuna ngeen xelu tey jëfandikoo seen xel ci mbir yi. Dégg nga? Mu ñëw ci bani Israil googule. Ñii ne 4000 lañ woon. Ñii ne 30,000, ñii ne 70 ci ay junni. Matoon nanu ko. Génn ngir mbas moo xam ne xewoon na ca dëkk ba. Mel ni corona bi xew. Bara sinu xay. Dégg nga? Mel ni corona bi xew. Nga xam ne la ci Yonent bi jàngale woon. Su ngeen déggee saari mbas yooyu wàcc ci dëkk, bu leen fa dugg. Ku mu fa fekk bul génnati de. Loolu la Yonent bi jàngale woon. Ngir lan? Bañ affaire bi law. Képp. Ñoom nag am mbas mu fa am. Ñu génn di daw mbas ma pour bañ dee. Ñu génn, yàlla na leen ay ca dee leen far. Ñu far faatu, dee leen rek ñu far faatu, yëf yi fenku la. Loolu lay nettali fii. Sama borom ne alam, kon da ngay gis ne mbir yi moom ci loxol yàlla la ne. Yàlla ñuy musal rek. Alam tara xanaa gisuloo ila alladina jëm ca gaa yi nga xam ne xaraju génnoon nañu min diyaarihim ci seen kër ya. Te waxum ñoom ba ñuy génn dey ulufun ay junni junni lañu. Bëri nañu lool. Bëri lool. Xadaral mawti ngir wattandiku dee rek. Ragal dee rek ngir musiba mu fa amoon. Tax ñuy daw bañ dee moo leen dugaloon ca loola. Dégg nga bu baax a baax. Aywa. Fa xaala wax na lahum ñeel leen. Ba ñu faatoo faatu googu nag, yenent ba nga xam ne moo fa nekkoon ca jooju la jamono, moo doon def ñaan ak a toroxlu, ak a toroxlu def ñaan ba yàlla dekkalaat leen. Yenent ba nag nee ñu mooy Xasqiil am ñu wax loolu. Moo ñaan Yàlla, Yàlla dekkal leen. Bañ yàggaat lu yàgg lool sax. Ba yenente ba ñaanee ba ñu dekki, moo tax mu ne fa qaala lahumullah muutu summa ahyaahum, topp dundal na leen moom Yàlla. Ca sababu ñaanu yonent boobu ñuy wax Xisqiil, ca la ñu dundaatee lu yàgga yàgga yàgg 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 yàgg. Inna Allaha, naka sama boroom, la zu fadlin, boromuk mbaax la, boromuk ngëneel la moom Yàlla, ala naasi, ci nit ñi. Walakin, waaye aksar naasi, la ëpp ci nit ñi, laa yaskuruun, duñ sant Yàlla. Wa qaatilu, xeex leen, fi sabilillahi, ci diine Yàlla ji, xeex leen mu jëm kaw. Dégg nga? Waalamu, xam leen, anna Allaha, naka sama boroom, samiun, aji dégg la li ngeen di wax de, waaye alimun, aji xam la li ngeen di jëf de, dara ump ko ci. Kon xool leen ni ngeen di doxalee. Dégg nga bu baax a baax. Ma ngoog. Mu ne man za alladi, ana kan mooy ki nga xam ne yuxridu, dafa lebal Allaha, Yàlla. Ana kan mooy jël alalam financé ko ci yoonu Yàlla? Financé ko ci yoonu Yàlla. Pour lan? Diine gën a am doole, diine gën taxaw. Te bam kay def itam, defu ko ngir ngistal, def ko ngir déggatal, dangay def rek te Yàlla tax. Xardan, aw lebelin woo xam ne xasanan, bu rafet rafet lay doon. Lebelin wu rafet nag mooy comme noonu ma la wax, doo ci jublu ngistal, Yàlla rek ngay wut, wutoo leen. Waaw, Yàlla rek nga ciy wut. Te ndax boo ko defee itam, la Yonent bi jàngale, yabna Aadama, anfiq unfiq alayka, anfiq unfiq alayka, anfiq wala taxsha min dil arsi iqlaalan, loolu la waxoon Bilaal itam. Kon dépassé bi ngay dépassé, wala joxe gi ngay joxe, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu xayru raziqin. Teg teggi la rek. Su ngeen lebalee Yàlla nag, fa yudaa'ifahu, fa yudaa'ifahu, dina ko ful moom Yàlla. Lahu, ñeel ko, adaafan, ak ful. Mooy Yàlla moo la koy jël, dollil la ko, dollil la ko, dollil la ko ba mu toll ni kaay dem. Kasiiran, bu bëree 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 bëri, loo xam ne doo xam ne mu yem. Dana ñëw léegi ci kanam mu gën leer. La ko daggee ci 10 ba 700. Wallaahu, Yàlla sunu boroom, yaxbidu, mooy ngëb wërsëg ci ku ko neex. Maanaam mooy xatal wërsëg ci ku ko neex. Nga xam ne da ngay danc danc ba sonn, affaire yi dëgër këcc, du kenn mooma. Waaye itam wa yabsutu, mooy yaatal wërsëg ci ku ko neex, di ko nattu, seet ba xam wërsëg wii da ka yemale ci boppam kese kese, wala dana ko jàllale ci ñi mu war a jàll. Wa ilayhi, ci Yàlla itam, turjauna, leef leen di delloo yéen ñëpp, mu régler seeni dossier. Mu ñëwaat tuuti ci Bani Israil, lay junj seeni lenn ci ay mbir. Lenn ci ay mbir yoo xam ne dafa xew gannaaw faatu yonent Yàlla Muusa, Yuusa Ibnu Nun nekk fa, yor xilaafa ga, ba mu fa baatu, ba mu fa jugee, kooku ñuy wax Kaalib nekk fa, ba mu fa jugee, kooku ñuy wax Isqil nekk fa, ba mu fa jugee, Iliyaas nekk fa, ba mu fa jugee, Yesa nekk fa. Ñii ñëpp kenn ku ci ne di góorgóorlu, di góorgóorlu, dem ba feeñ ci seen dëkk ba. Loolu ñuy Amalik, genn giir la woon bu nekkoon seen boor yooyu, ci dëkk bu, ci boori Baytul Maqdis, ci dëkk bu ñuy wax Palestine. Di ay doom yoo xam ne doomi Amaliq lañu, Ibnu Aad. Dégg nga? Ba ñu demee nag ba not seen dëkk ba, yilif leen, teg ci ñoom ay impôt yoo xam ne du ñu xam naka la. Ba ñu demee ba jaaxle, ba jaaxle, ba dajanteeg yonent boobu ñuy wax yonent Yàlla Samwiil. Ba mu dajeeg moom, Yàlla yónni ko ci ñoom pour mu orienté leen. Te fekk na kuñ musaan di xeex ak, am na kees goo xam ne seen ndono maam yi ci la bokkoon. Kees googu lañ daan yëkkati rek, tiitalee ko gaa yi, ñu gañe leen. Ba ñu demee nag, ba mooy def naka su noona, Yàlla yónni ci ñoom Samwiil boobu, Samwiil war a doxalaat message ba, ñu dem déglu loola.
Loo teg? Nee na alam tara, xanaa gisuloo wala xanaa xamuloo, ilal mala'i, jëm ca mbooloo ma nga xam ne min bani Israil, nekkoon na ci lenn ci bani Israil, min baadi Muusa, gannaaw faatu yënt yàlla Muusa. Iskaala ba waxee, iskaalu ba ñu waxee, bañ leen daan not, xamaa de ko lay not leen not yu métti métti, duma leen duma bañ ne waalee. Iskaalu wax nañu li nabi ñeel seen ab yeneen, lahum ñeel leen, mooy yéen mooy Samwil. Ñu ne ko ibaas, saxal, taxawalal, organiseel, defaral lanaa ñeel ñu malikan, benn chef d'état, benn buur wala benn général boo xam ne nu xaatil, daañu xeex ànd ak moom fii sabilillahi, ndax yëg nañ ne am na lu ñu amoon te amatuñu ko. Léegi nag foog nga organiser ñu, comme yaay suñu kilifa te def nañ la kilifa, foog nag nu organiser wu seet ba xam nu mbir yi doxee. Dégg nga baax. Xaala yenent Samwil na leen: hal asaytum, amaana yéen de dama ragal ne in kutiba, bu ñu dogalee, alqitaalu, xeex, aleykum, ci yéen, allaa tuxaatilu. Man daal yaakaar naa daal yéen a ngi may proposé mbiram xeex, waaye dama ragal ne su ma organisé du ngeen nangoo dem élection de, du ngeen nangoo xeex de. Ni ma leen gisee nii, na élection am, na élection am, ragal naa suñ organisé élection yi yéen du ngeen dem xeex daal, ragal naa du ngeen ko def, ndax ni ma leen gisee nii, ah, amu leen détermination. Xaalu kilifa dëkk ba ne ko: waaw góor gi, bu ñu fonto, wa maa lana, lan mooy tee, lan moo nuy dal, allah nu xaatil, ba ñu ñàkk a xeex sabilillah? Lan mooy tee ba ñun boo ñu organisé du ñu xeex? Lan moo xew? Ñun xamuñu ko di, ndax ñun def nañ ñu lu jar xeex, faay faay yu métti métti pour li ñu def. Waxat uxrij naa, génneef nañ ñu, min diyaar naa, suñ kër yii, dëkk bi ñoo ko moomoon te génn nañ ñu fa. Wa abnaa inaa, ak suñ ay doom, ñenn ñi jàpp nañ leen, ñenn ñi rey nañ leen. Te ki def loola mooy nit Jaalut yi, bandi bee. Sunu borom nee na falammaa kutiba, ba nga xamee ne dogaleef na, alayhim, ci ñoom, alqitaalu, xeex bañ doon bëgg di ko demandé, ba ko yàlla farataale ci ñoom ne ay ca waaj leen, tawallaw, ñoom ñëpp buqat nañu, ragal nañu, joxe ginnaaw, ndeke ay sóob kese, ay xànjumaan kese lañu woon. Illa qalilan, lu dul lu tuutee tuuti, minhum, ca ñoom, moo ña àndoon ak Taaluuta jéggi dex ga. Danañ ci ñëw léegi insha Allah. Dégg nga? Illaa qalilan minhum, ndax wallaahu, yàlla sama boroom, alimun, aji xam la, bi zaalimiin, ci tooñkat yi, mooy ñi nangu ak ñi nanguwul. Suñu borom dina xam naa leen. Dégg wa qaala, wax na, lahum, ñeel leen, nabiyuhum, seen yenent ba, mooy Samwil, ne leen: inna allaha, naka sama borom dey, xad baasa, yabal na, lakum, ñeel leen, Taaluuta, Taalut mii, malikan, muy chef d'état. Te Taalut ma nga woon ci dëkk ba, waaye dañu ko xeeboon, dañu ko xeeboon. Ñoom dañoo jàppoon ne borom daraja yi la ñuy jël def ko, def jiite leen, mu nekk chef d'état boo xam ne mooy général bi jiite guerre bi. Loolu la ñu yaakaaroon, waaye yëf yi demeewul noonu. Xaalu, dëkk bu mag ñi ne ko: waaw, ah, annaa yakunu, naka lay nekkee, lahu, di ñeel yenti di ñeel Taaluta nii, al mulku, pouvoir, alaynaa, ci suñ kaw? Moom fan la mën a jaar ba am pouvoir, mën a jiite guerre bi? Ñun loolu lañ mënul comprendre, loolu lañ mënul def suñ bopp yi. Te wa nax nu nun di ñu notable yi, kilifa yi, a xaqu, ñoo gën a yeyoo, minhu, ci Taaluta mii, bil mulku, ci pouvoir bi, ndax bu fekkee doole la ak dëkk ci dëkk bi, ñoo ko gën def. Te moom sax alal amu ci dara, faqiir la, yorul tus. Walam yuta, joxeeful, joxeefu ko saatan. Yenent Samwil na leen, xaala, wax moom yenent yàlla Samwil na leen: inna allaha, naka sama boroom, astafaahu, tànnal na ko boppam, aleykum, ci seen kaw. Yàllaa ko xool, tànn ko, mu nekk général bi pour war a jiite yëf yi, nekk chef d'état bi war a jiite yëf yi. Wa zaadahu, yàlla dolli na Taaluuta moomu ngeen di contre ak a xeex di ko opposé, Bastatan ab yaatu yaatu fi la ilmi. Ndax pouvoir moom amal kattan, rawatina général, amal xam-xam, xam yoon yi ngay teg pour mën a gagner guerre bi. Wal jismi ak doole. Te bu fekkee doole la, kenn ëpp ko ko. Bu fekkee xam-xam la, kenn ëppale wu ko ko. Kon yéen lu ngeen bëgg? Su yoree alal te amul xam-xam de, amul kàttan gi nag, lu muy def? Yëf yi du sotti di. Wallahu yàlla yu'ti mooy joxe mulkahu, pouvoir mooy nguuram, moo koy jox man yashaa, ku ko neex. La seen nit ñi di contesté ak yëpp, yoonam nekku ci de. Dégg nga wax bu baax. Wallahu yàlla sunu boroom samiun waasiun, aji yaatule la, waaye alimun, aji yaatu ji ay ngëneel la, waaye alimun, aji xam la ku ko yelloo mu jox ko ko moom sunu boroom.